بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Bi ndeysaan waxinam ba waa adada li gaañoon ñépp, gis naa ni mu ngi raam si jëm si ci yéen. Adada waxin la li sëñ Cheikh di wax. Yonent bi daan na toog ba yàgg mu ni ah, ñàkku leen, ñàkku leen. Ni ngeen gisee fii ñuy toog ba ci yàgg ñu ni ah, nee nañu épidémie sàngam kat dafa ñëwaat, ñu ñàkku. Nee na yonent bi daan na toog mu ni ñàkku leen. Nee na ñu ni ko ah ya rasulallah, lu xewati? Mu ni épidémie kañaan commencé waat na, épidémie kañaan. Nee na ñu toggaat ba beneen jamono, ah, ñàkku leen. Nee na ñu ni ko ah, lu xewati ya rasulallah? Mu ni épidémie fen ñëwati na. Magum jëmm ak sikkimam wax ba noppi nga liñet ba ci biir nekk dara du ci dëkk. Mu toggati ba beneen jamono, ah, ñàkku leen. Yaa lu xewati ya rasulallah? Mu ni épidémie xeebeel ñëw na. Te bum ci mën a doon day lekk yewu nit. Moo tax nag Maodo mi am fayda wax ko moom ouvertement. Yonent bi moom dafa mel ni ko avertir ni dabba ilaykum daa'ul umami qablakum. Mais Maodo moom fayda la am, mooy aaye yi Yàlla wàcce woon yépp ci ñi jiitu woon te mu di safaan, mu ni tilkal ayat jarrat alayna zuyulaha. Mu ni yéen a ngi ni miix, waaye àdduna tukki na, ndax aaye bu ci Yàlla wàcce woon tey direeku na ci sunu kaw. Ñu ni ko ban? Mu ni nisyaanul ahd. Waaw, ku dem ba fàtte la mu wëllëranteeg boroomam. Wa kadhalika atatka ayatina fa nasitaha, ah, wa kadhalika al yawma tunsa. Mu ni ku defe ni ñeneen na ko moom, bay boo ñu jàpp ni sunu bos a ngi fi. Yàlla di wax ak ay nit ni leen bu leen fàtte de, jamono ñëwoon na ñu indil leen li ma moom, ngeen pattu nuusu ko, waaw, mel ni gisu leen ko. Ah, tey nag ma moome, yéen it yéen a ngi bëgg ma xàmmeeku leen, ma it ma pattu nuusu, te boobu baaxul. Xam nga ni moos foofa jaaxle amee, bàyyi newu fa, ndey newu fa, maam newu fa, kenn koo xam newu fa, moom rekk la fa mën a dimbale, nga ñëw mu ni pattu nuus, boobu baaxul. Waaw, ba ca des mooy Yàlla jox la li gën pure, nga dem weccee kook lu tolloowul ak moom. Tabdilul qiima bi qiimatin duna. Wa id waadna Muusa 40 laylatan thumma ittaxadtum al-ijla min baadi wa antum zalimun. Xoolal li ñu def yonent Yàlla Muusa, la mu dajak Firawna fa mu jaar coono ba ñëw jàlle waa banu Israël yóbbu leen pour nga xam ni dem jëli wasaaya yi moo ci def, ñëw fekk leen ñu yàkkamti ba weddi fi Yàlla, wut aw nag wu ñu tëgg ni mooy seen Yàlla. Est-ce que aw nag kenn dina ko jinde Yàlla? Waxin la.
Waxin la ku ko xool foofu rekk doo dem. Waaye kilifa gi jël li gën a màgg Yàlla jox ko ko, mu jox la ko, te mooy mu jox la werd. Jox la ko ba noppi dem ci biir liggéeyam dellu si nga teg werd wa ndax grand mbubu buñ la jox. Mooy loolu. Wala saako ceeb bu ñu la jox, wala 2000 bu ñu la jox, tax garantie werd yépp engagé tariqa lëm ñu joxoon la ko sa aljanna aju ca benn grand boobu tax nga teg ko fële. Kooku mook summa taxadtumul ijla min baadihi benn la. Bi ci des mooy tabdilul qawl. Fa baddala alladina zalamu qawlan gayra alladi qila lahum fa anzalna ala alladina zalamu rijsan min assama bima kanu yafsuqun. Waaw, Yàlla wàcce lii wax ko mu leer nañ, jamono ñëw nga bëgg a am noo doxale, tax la Yàlla waxoon nga nëbb ko nit ñi, dem sos sa waxu bopp pour bëgg ñu jàppe la ko. Yàlla nee na duma ko nëgg ëllëg. Waaw, fa baddala alladina zalamu qawlan gayra alladi qila lahum. Mooy indi ba ci Ancien Testament yeeg Nouveau yi yëpp dugg na ci biir, yëpp dugg na ci biir. Waaw, Yàlla nee na moo tax lu ngeen ci gis jàmm jeex na. Waaw, bés bu nekk rek bu ñëw ba ñu ni boobu metti na, bu demee beneen ñëw. Yàlla nee na nattu yi dafa tegaloo. Ñu ni ko ak ban? Mu ni sa bakkan jay la ba nga fekk li ma séddul lu dul yonent yi, nga bëgg a gëmloo nit ñi ne sédd naa la ca. Waaw, sa bakkan jay la ba nga fekk li nga xam ni sédduma ko lu dul yonent yi, nga bëgg loo gëlëm loo nit ñi, wan leen ni leen sedd naa la ko. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzil mithla ma anzala Allah. Yàlla nee na ñi ma sosal fenal ma ni nit ñi wax yu naa leen comme ni may wax yoo yonent, te ñoom ñoo xam ni waxuma leen ni wax yu naa leen, waaye déeyuma leen sax. Nee na déeyuma leen sax ba di leen wax yu. Nee na ak ñi nga xam ni parce que tombee waral ay gaaf tax ñu bëgg yéegale seen bopp ci kuy wàcc wax yu booboo gën nga raaw. Bële mañ nañ ni Musaylimatul Kaddaab moo ko moom, bu mujj bi Abdullah ibn Abi Sarh moo ko moom. Pourtant secrétaire yonent bi la woon. Yonent bi di ko dicté aaya bi Yàlla di waxe ni mu bindee doomu aadama, ne xalaqna al insana min sulalatin min tin, di ko topp aaya ba, di ko topp aaya ba ci summa ansha'naahu xalqan axar. Bi yonent bi ne summa ansha'naahu xalqan axar, mu daal di taf gémmiñ gi ni fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, te pourtant looloo topp ci aaya bi. Yonent bi tudd desitu aaya bi, mu ni kon nag moo ko wàccee. Looloo tax aaya bi wàccaat. Xoolal loolu automatiquement bi wàcc. Xoolal ñaari aaya yi, kii di wax ci nit Bindam ak étape yi muy jaar ba ci summa ansha'naahu xalqan aaxar. Mais idée bi mu def ci foofu rek tax mu dagg li mu doon wax, wàccewaat aaye pour condamner totalement li mu raisonné, ni ko parce que sama cër nga jël te boobu du la jig. Bi ci des mooy qalbul xaqiqa, te mooy fekk li Yàlla def moom wóolu ko, tudd ko, jox ko yonentam, parce que yonent bi neexu la wala li nga bëgg ci moom amuloo ko, tax nga gis ay nit naan leen bu doon dëgg wala bu doon mbaax kenn duma ca jiitu. Wa qaala alladina kafaru lilladina amanu law kaana xayran ma sabaquna ilay. Ba tax ñu bari nga yàqal leen seen pas-pas, teg ko ci sa bëgg-bëggu bopp parce que diw intéressé wu la. Qalbul xaqiqa la, baaxul. Ba ca des mooy manu almasajidi an yudkara fiha ismullah. Bu jëkkoon yéefara ko daan def, ñëw sonal jullit pour du dugg ci jàkka pour bañ ci julli. Mais tey jullit ni yow mooy ñëw ni jàkka ji du ngeen fi dugg, boo fi jullee bakkan tëdd, boo fi gàmmoo bakkan tëdd, boo fi ziyaara bakkan tëdd. Waaw, wa man adlamu nag mimman manaa masajid allah an yudkara fiha ismuhu wa saa fi xarabiha. Te kat ak ñàkk jom nga, ak ñàkk jom nga. Ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaifin. Gis ngeen ko ci film bi, ñëw na ci fatxu Makka la woon. Ña doon dóor jullit yi di leen def lu ne, ni leen du ngeen fi jullee. Bi fatxu Makka ñëwee te léegi nag doole ji ñëw ci ñoom. Te yonent bi ne wa man daxala al masjid al haram fa huwa amin. Moo tax wa ma kaana lahum an yadxuluha illa xaifin. Mu ngi fi am ba tey. Mais beneen itam ci liy tax boobu yàqu la mooy ki gëmoon démb ba ñëpp di ko naw mu xëy weddi. Al kufru baada al iman wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al axirati min al xaasirin. Mais kayfa yahdi llahu qawman kafaru baada imanihim wa shahidu anna arrasula xaq wa jaahum albayinat wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Yàlla nee na maa waaru. Mu ne kenn dina gën a bëgg buur boppam. On ne peut pas être plus royaliste que le roi. Mu ni man mi wàcc sama diine, xam ni sama diine mu gën yépp, ma jox leen ko, ña ci dugg ba noppi ba ñu xam leen ca, ñu wëlbati ko waat xëy nag weddi ko. Te nee na ñoo daan waat fii, ñoo daan jooy ci seen kanam, ñoo daan wax lu ne. Nee na xëy génn ca noona mel ni du ñoom. Te kat wa jaahumul bayyinaat. Yàlla nee na duma ko xaare ëllëg. Fa ma koy faye mooy yaqulu alladina amanu a haulaai alladina aqsamu billahi jahda aymanihim. Nee na boobu rek laa koy faje. Nee na mooy ngay taseeg ña nga bokkaloon démb, ñu di la xool bëtu yaa nangu woon démb talànk tey. Nee na boobu kersa rek doy na. Waaw, taseeg ña nga ko bokkaloon démb ñu di la xool bëtu yaa nangu woon démb lànk tey doy na. Waaw, ba ca des mbokk mi wax na ko ci kuuram barki démb.
Moo di ñi yore réew te yàq réew ma, sonal ña ca réew ma, gor noyeetul, góor noyeetul, jigéen noyeetul, parental noyeetul. Yow amoo jomu défendre loolu, ñeneen jóg pour am jomu défendre ko, nga ni da ngay dëgëral ñooña. Wa ma lakum la tuqaatiluuna fi sabilillah walmustadcafina min alrijali wannisaai walwildaan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha. Waaw, yow demuloo jàppi ca pour ñu saafara loolu, nga wëlbatiku di appuyer ñooña ba ca sa ngor des ca, sa diine des ca, lu ko jar? Kooku saako ceeb daf ko jar. Ba ca des muy adamul wuquuf ala xukmillah, li Yàlla tëral te neexu la te amuloo ngoru muñ ko, doonte ki ko bokkal deret la. Li Yàlla tëral te neexu la te amuloo ngoru muñ ko, doonte koo bokkal deret la. Watlu alayhim naba abnay aadama bilxaq id qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak qaal innama yataqabbalu allahu min almuttaqin. Kon nag la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basiti yadiya ilayka li aqtulak, ndax inni axaafu allah rabbal alamin, inni uridu an tabua bi ismi wa ismik fa takuna min ashaabi nnar wa dhalika jazaau zalimin. Yépp ci zulmu la dellu. Yàlla nee na dëgg gi ma indi ngeen di ko xëccoo fii la féete. Yow nga ni nag lu tax Yàlla nangu mu féete fii? Parce que da nga doon xëccoo. Waa loolu lu ca jar dem ba jël bakkan mooy yi xew. Xamoo jël bakkanu Qaabil boobu mu jël bu Haabil dafa feeñ. Am na ñoo xam ni ba ñuy def dafa feeñul, mais ñu nga ca. Dugg na ci aaya bi. Ba ca des mooy al muwalaat ala aadaillah. Ya ayuha alladina amanu la tattaxidu alyahuda wannasara awliya baaduhum awliyaau baad wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum fa inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Te kat yépp zulm rek lay tudd, zalimin nag zalama nafsahu, yooyu rek ngay dégg. Waaw, Yàlla nee na ñi nga xam ni wóor na leen ni bala ñoo tëdd nelaw l'islam dafa màbb, moo xam juif lañu moo xam chrétien lañu, nee na ku leen def allié awliya. Tabaatu allié foofu la jóge, awliya. Ku leen def allié nee na loo fay wuuteeti, ndax ñoom ci seen biir baaduhum awliya u baad, ñoom ci seen biir ay allié lañu, loo fay wuteeti. Wa man yatawallahum minkum mais fa innahu minhum. Waaye am na ñoo xam ni ku dugg ci seen biir nag boo nee bokkuma ca ñoom it kenn du ko nangu. Waaw, ku xas dugg ci ay nit rek xamal ni bokk nga ak ñoom dara. Inna Allah la yahdi al qawma adh-dhalimin. Wax dañ ñuy xëpp xëppal bët naan li jamono demee rek, man xam naa ni xam ngeen dara la ñu xamul. Na leer dafay leer. Waaw, benn nga ni fii la wala nga ni faa la, waaye tànk Ndar tànk Ndakaaru, aha, boobu doxul. Aha, ba ca des sama mbokk bii wax na ko démb ci daara ji, Aklu amwali nnaasi bil batil. Ya ayuha alladina amanu la taakulu amwalakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Mais la mu ca teg mooy wala taqtulu anfusakum, ndax inna Allaha kaana bikum rahima. Wa man yafal dhalika nag udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran. Wal batil qad yakunu riban, muy système monétaire yi, wa qad yakunu richan, mu nekk contrefaçon yi, wa qad yakunu tadlisan, mu dugg ci affaire fraude yi, wa qad yakunu rishwatan, mu dugg ci corruption yi, wa qad yakunu qimaaran, mu dugg ci jeu de hasard yi, wa qad yakunu ixtikaar darurat, mu nekk ci marché noir pour les produits de première nécessité. Wa qad yakunu nag bi gën bon ba gën bon ba gën bon ba gën bon mooy bayu ma laysa yubaa, te mooy banki nutafil mani wal istinsaax, les banques de sperme. Ñuy dem bay jëndee sperme bu ko gën garaaw amul, ba ca des mooy clonage. Yooyu yëpp dugg na ci ak lu amwali naasi bil batil. Yàlla nee na ku def yooyu nag faqad taadda xudud Allah. Ba ca des nag moom lay mujje. Yàlla kenn xamul mbiram, mooy diggante jëkkër ak jabar, dem ba buumu sëy nga di ko foye ni xale di foye bu buumu balam. Yàlla nee na sëy bu ca fo rek desee tàqali ko bu rafete ko gën. Talaqu marrataani, te mooy ñi daan foye jigéen ñi, duñu ànd te duñu bàyyi. Mu nekk at-talaaqu marrataani fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaan. Bu matee ñaar foy yi nag, bu matee ñaar mu ne ah jàpp ci bi muy neex wala bàyyi ci bi muy neex. Bi gis nga Yàlla mooy yéeme. Gis nga fadl bi ñu leen doon wax sànq, bu ñuy commencé di prononcer divorce rek fadl bi di dañ ci diggante góor ak jigéen. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nnisaa bima faddala allahu baadahum ala baad, yaani baada quwwati rajul ala quwwati almar'a. Mais fadl bi fadl muaqat la, feeg buumu sëy gi di fi ne fadl baa ngi fi, mais bu ñu xasee prononcé divorce bi boobu day dañ, beneen fadl lu ñëw mooy wala tansawul fadla baynakum. Ah, bu leen fàtte ni nag yéene woon démb ba nga koy bëgg la nga ca daj, tuuru nga lij ko lañ ba dof, ah loo romb jënd, ah ko romb ci ëtt bi sax neexal, loolu lépp mu jaral la ko ba ñu jox la ko. Bis bu ngeen demee ba di ko dindi nag, wala tansawul fadla baynakum. Waaw, booba ku ëpp sa morom ngor rek Yàlla ànd ak yow. Kon nag wala tansawul fadla baynakum. Bu ko defee nag yooyu mooy critères yi nga xam ne Yàlla nee na ku ca musal sa bopp rek la mu la sédd mën na fa des. Mu ne waaye lu duggul nag ci cadre boobu, c'est très important, lu duggul ci cadre zulmu boobu nag jàppe leen ko mu daawala. Xoolal loolu, sunnatu tadaawul. Waaw, ku tooñul te yépp ni kàkk, Yàlla nee na mën a nag dina koy faral di def, te mooy léeg-léeg ma nattu leen nag yépp ni kàkk, ma fexe ñeneen moome. Mu ne ndax damay bëgg bu boobaa ngeen nammaat seen yitte. Waaw, Yamsaskum qarxun nag faqad massa alqawma qarxun mithluhu wa tilka al ayyam nudaawiluha bayna annaas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Yàlla nag nee na léeg-léeg mu am ay plaie yoo xam ne yenn yi ñoo koy desal. Nee na wala ngeen jékki-jékki la woon ci yéen toxu dem feneen. Yàlla nee na bu boobaa mën a bu leen ko sikk nag, dellu leen namaat yi tey da damay xool ci yéen ñi ci seen jom yegg, ñu sa seen jom yegg rek ma dellu siwaat, fexe ba ñuy sangu ña ca des. Waaw, ba tax na kon nag